Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu, amaan mbégte lool dikkaat ak yéen ci xibaaru météo yi. Li fi gën a fës mooy asamaan soo xam ne daanaka bëriwul ay niir, ànd nag tàngoor, tàngoor bu fës, surtout ci penku réew mi, diggante Matam ak Bakel. Foofu 40 degré ak 42 degré ba 44 degré la ñuy am. Ñu xool niir yi ci Afrique sowu jant lan la ñuy jox. Ay niir yu xaw a yem rek am nañ ko ci digg réew mi, mais niir yi nga xam day indi taw côté Guinée Conakry, Sierra Leone lay am tuuti, ba na cof tuuti ci Sénégal gi, mais côté Kédougou daanaka ay niir yoo xam ne rek ay niir yu doxantu la. Ba tey nag, tey ji ci guddi jëm ci ëllëg, ñu xool tàngooru guddi googu la ñuy wax, parce que seddaay guddi daanaka amatuñ ko. Fu mel ni daal Ndar ak fële ca Louga rek mooy am 10 degré 9, Ndakaaru 20 degré lay am. Mu mel ni Thiès, mu demee ba Mbour ak Fatick, 20 degré 1 lay am. Côté Casamance nag, 20 degré 1 Ziguinchor, 20 degré 2 ñu am ko Sédhiou, 20 degré 4 ñu am ko Kolda. Digg réew mi 20 degré 5 la ñu am Kaffrine. Mais penku réew mi mooy xaw a tàng tuuti ci guddi gi, parce que penku réew mi fu mel ni Bakel na am 20 degré 9, Matam am 20 degré 8, 20 degré 7 yooyu dañ ko am diggante Tambacounda ak fële ca Kédougou. Bu ñu demee ba ci bëccëg gi nag, ñu xool tàngooru bëccëg gi nan lay demee. Dakar mooy xaw a tane tuuti parce que na am 20 degré 5. Fu mel ni Thiès 30 degré 2 lay am, Ndar na am 20 degré 9. Bu ñu demee ba ci côté digg réew mi nag, foofu diggante Bawol bi, côté Fatick, jàpp tuuti côté Ndukumaan bi, foofu 30 degré 7 ba 30 degré 9 lay am. Mais fu mel ni Kaffrine na tàng tuuti parce que na am 30 degré 1. Bu côté Casamance nag, 30 degré 7 ba 30 degré 8 la ñuy am fële ca Sédhiou ak Ziguinchor. 40 degré 2 ñu am ko fële ca Kolda, 30 degré, 40 degré 1 laa waxoon sànq ci fu mel ni Kaffrine. Mais penku réew mi, fu mel ni Bakel mooy jël raw gàddu gi parce que na am 40 degré 4. Fu mel ni Matam moo xam ne sori ko noonu, na am 40 degré 2. Tambacounda ak Kédougou foofu dina am 40 degré 1 ba 40 degré 3, asamaan soo xam ne leer naañ ci digg réew mi, daanaka du am ay niir. Fu mel ni penku bi rek mooy am ay niir yu xaw a yem, mais li ci des yëpp asamaan si day jant bi na fenk bu baax a baax. Donc mbokk yi, nañ def ab taxaw seetlu rek, xool saytu bi nga xam météo génn na ko démb. Ñu xool tàngoor bi muy tëddee diggante 6 mars, maanaam démb, ba fi semaine bii. Ñu saytu ni côté penku réew mi foofu tàngoor bu jéggi day mën nañ koo am. Bu ñu demee ba côté Matam, jàpp tuuti Kanel, jàpp tuuti ci côté nooru Koumpentoum bi, foofu situation bi tàngoor bu fees lañuy am. Suñu mbokk yi nga xam day saytu tàngoor boobu wax nañ ko, ak mbokk yi nga xam dañuy yëngu ci wér-gu-yaram, ñi nga xam dañoo nekk ci gox xam ne nañ bàyyi xel bu baax tàngooru fees boobu ñi nga xam ne ay bis bi ñu jëm ci lañ nekk. Fu mel ni sax Bakel, jàpp tuuti ci côté frontière malienne bi tamit, foofu tàngoor na fees bu baax a baax a baax. Côté Kédougou, jàpp fële ca Bakel, Saraya ak Salémata, jàpp tuuti ci Tambacounda, foofu tamit na tàng, mais tàngaay bi fi muy gën a fesee mooy couleur bu xonq bi nga xam ne dañ koy gis. Li ci des ci digg réew mi nag, tàngaay bi dina fees naam, mais du fees comme penku réew mi nga xam ni saytu yi nga xam joxe nañ ko ci wàllu tàngoor woowu. Tàngoor woowu dañ ko génne, mu nekk bulletin boo xam ni suñu mbokk yi nga xam dañuy yëngu ci wér-gu-yaram ak ci wàllu climat dañ koy génne di artu nit ñi pour ñuy bàyyi xel, di bañ a exposé bu baax ci naaj bi ak activité bi nga xam danañ di vulnérable, ñu ngi ci bàyyi xel bu baax. Donc mbokk leen loo ñu indi loon tey, mais leen bu leen fàtte dem suñu plateforme bi pour information yi gën a ràññeele. Ñu leen dig daje ba suba ak jàmm, wasalaam.